Donc dañuy rafetlu CDD bi nga xam ne préfet woote na ko tey. Ma ñëw ci tey en tant que président ODCAV Mbour, Pape Amar Mbodj, taxaw ak sama frère Fallou Sall, muy président conseil départemental de la jeunesse. Donc solo si mooy constat yi dañoo interpellé en tant que acteur communautaire, naka lañ mën a def pour jëlee fi mbas mi, parce que nekk gis na ne département Mbour am na 371 cas confirmés. Loolu moom leer na. Def nañu presque 8000 tests, 16 communes yi ci département bi, amul commune bu mu laalu. Bu kenn toogati fii kon di wax naan man bokkuma ci, laal na ñëpp. Du ñu nag di révéler ay secrets médicaux, mais leeral nañu ne communes yi ci département bi yëpp laal na leen. Te gis nañu ne ba ñu lever état d'urgence ak couvre-feu, ci la cas yi di yokk, di multiplier wu. Depuis ba ñu jógee Tabaski ba léegi, ñu ngi njort ne loolu moo gën a accélérer cas yi. Tey suba rek déggaat nañu ci biir Mbour rek 7 cas. Xam nga loolu dafay doy waar. Temps yëpp ay 4, 6, 7 ngay dégg. Donc affaire mi ngi yokk di law. Léegi nag, pour ñu mën a aar mag ñi ci suñu kër gi, mën a aar ñi nga xam ne duñu dëkk ak ñun suñu biiri kër, yor yeneen feebar yi nga xamante ne bu laalee mbas mi rek, boo moytuwul Yàlla dina la yóbbu, ñu mën a ñëw lal ay tëralin yoo xamante ne quartier bu ci nekk, ASC bu fa nekk, ci 409 ASC yi, 33 zones yi, ku ci nekk di nga defar sa plan d'action. Ni ñu koy mën a financer nag mooy ñun bu ñu deful activité, mënuñu am recette, ndax nos budgets sont votés en équilibre recette dépense. Donc à la fin de la saison doo desee dara. Li nga mun def mooy nouvelle saison bi, activités yi nga daan mëne moom moo la daan may ay rentrée d'argent, amatuñu ko. Li fi des mooy financement yi, subvention yi nga xam ne mairie yi dañ ko daan jox mouvement nawetaan yi. Ñun très tôt teeloon nañu alerter. Maintenant li ñuy demander, te préfet yaakaar naa maire yi fi intervenir yëpp yombalal nañu ko, subvention yi dañ koy jël orienté ko sur la base de plan d'action ak ay comité de suivi yoo xamante ne dañ koy teg pour ASC bu ci engagé wu wax dara, ñu mën a ñëw xayma, natt ko, xam ndax li nga waxoon def nga ko. Parce que nag actuellement suñu avenir moom moo menacé wu. Il faut que Sénégalais yi xamee ko noonu, il faut que waa Mbour, waa département de Mbour xamee ko noonu. Avenir u nation sénégalaise moo menacé wu, parce que kaay mi ngi dem, te li nga xamante ne jaaxal na Américains yi, jaaxal Chinois yi, jaaxal Européens yi ak Asiatiques yi, du fi bàyyi Africains yi. Donc lu ñu mën a def mooy suñu xarañ ak suñu engagement ak suñu solidarité moom moo ñu mën a dimbali, ak di ñaan Yàlla également mu jëlee ñu fi mbas mi. Waaw, dañuy def comme dañoo interpellé tey, dinañ ko formaliser, demander par sous couvert la voie hiérarchique, ndax il faut mu jaar le niveau régional ak le niveau national, parce que lépp loo gis tamit nit dafa am kilifa, te boo amee kilifa da nga koy respecté. Tey bu ñu tëbee sax dégg ne ñun ñu ngi waxee nii, mën na leen a jaaxal, mais dafa am ne loo xamante ne bettuñu sax gaa, mais comme ci fii la ñu ko interpellé seen kanam yéen ñëpp, ñun tamit liñ ci war a def dañ koy def, mooy demande dérogation. Demande dérogation boobu nag règlement moo ko prévoir, nekkul loo xam ne lu ñuy inventé la wala loo xam ne dañu naan def leen ñuy bañ a def, ndax ñun sañuñu loolu. Suñu ONCAV waxee def leen dañuy def, bu ñu ORCAV waxee def leen dañuy def. Mais suñu demande suñ ko motiver, wax leen ne mbas mi moo tax situation bi fi mu toll fii ci département de Mbour la, suñ ko waxee li wér te wóor mooy ORCAV Thiès ak ONCAV yëpp bu soobee Yàlla dinañu accompagner ci loolu lu ñu bëgg, ndax ONCAV dafa taxawal benn cellule moom ministère de la Santé, cellule nationale boo xamante ne dañuy tabaxal ay équipe de sensibilisation communautaire ci Sénégal yëpp. Le 18 bi ci le président ONCAV ak ministre de la Santé di def lancement bi ci Dakar. Donc buñ ca jógee dañuy commencer dérouler bu ñu installé kii ba pare ak plan programme yi nga xam ne laaj nañ ko ASC bi. ASC bu ne élaborer sa plan d'action. Demandé nañu service technique yi fi nekk ñu accompagner ñu dans l'élaboration de ces plans d'action. Ku ci nekk xam nga ne sa réalité dëkk, quartier wala sa village nii la, nga dëppoo ak sa réalité village ak sa quartier pour mën a defal benn plan d'action. Ñu pousser mairie yi comme ni ñu ko waxee préfet, ñu jàppale ñu ci loolu, ci jële ko ci subvention bi nga xam ne ñu ko daan jox chaque année, ñu mën ko dérouler. Yaakaar naa ne bu ñu takkee suñu ndigg fii ak weer rek ñu dawal plan d'action yooyu, bu ñu ko évaluer, Yàlla mën nañu may mbas mi wàññeeku suñu département. Man damay jàpp ne comme dañuy bañ dajaloo, ñun ñoo war a mën a adapté wu. Xarañu sénégalais bu ñuy wax homo sénégalensis, suñu xarañ mooy Yàlla daf ñuy may situation yi ñu nekk rek mën nañ ci génn. Te man dama ne li tax ñu génn ci colonisation, génn ci esclavage, war nañu mën a dimbali ba ñu génn ci mbas mi, ndax mbas mosoon na fi am te suñu maam yi fi nekkoon am na nu ñu taxawoon ba mu jóge fi. Looloo tax ñun ñu nekk fi ba tey. Donc ñun war nañu mën a fekk ASC yi ci yeneen créneau, def nawetaan autrement, en sensibilisant, en portant le plaidoyer pour que vraiment mbas mi jóge ci département Mbour, mais jóge ci Sénégal yi.